Daanaka teewoon nga li nga xam ne moom mu nekk ndaje boycott taskat xibaar yi nga xam ne moom l'honorable député Thierno Alassane Sall, le président du parti RV, République des valeurs, déjà def na ay déballage ak itam ay révélation.
Waaw, bul wax du déballage nag de.
Waaw, ay révélation.
Ay révélation.
Tout à fait, ay révélation ci li nga xam ne moom moo nekk mbirum ASER bi. Alors doyen, lañ ci mën a jàpp mooy que ni tax daal dinay brandir li nga xam ne moo nekk ay documents bancaires, waaye tamit dénoncé na li mu jàpp ne loolu détournement massif la ci li nga xamante ni moo nekk koppar. Alors bu ñu sukkandiku, moom nee na 56 millions d'euros yoo nga xamante ni si en 48 heures daanaka daal dinay naax saay. Mbir mi nag def na ay virement yu bëri yoo nga xamante ni si am na ci vers l'Espagne. Alors Espagne, Sénégal, Chine, Côte d'Ivoire, Togo, Kenya, Tunisie ak fi nga xamante ni moom moo nekk Égypte. En tout cas lu ci bëri détaillé ko noonu, lu nekk somba fa dugg ci koppar, naka la toll justement. Alors doyen, mu mel ni li nga xamante ni si Thier teg na ko sur la table, amul leen loo xamante ni nit wedd na ko. Ñu doon wax ni peut-être Thierno day politique wala Seydou Kane moom moo koy fay. En tout cas démb jot nañ ci ay documents. Moom lii li mu xam ne mooy que ni Espagne ci boppam ñoom ñoo ko jox, justice bu espagnol ñoo ko jox li nga xam ne moo nekk transaction bancaire. Alors lii lan moo ci war a nekk réaction automatique bu li nga xamante ni moo nekk état pour ñu leeral 37 milliards yi francs CFA fan la dugg, vu que ni am nañ tous les preuves yi nga xamante ni si tey mën nañ ni lii moo accablé Jean Michel.
Waaw, jërëjëf Adji. Gis nga démb, en marge de cette conférence de presse, Yàlla def na ni échangé nañu man ak moom. Ndax waa parti ma am na ci nga xam ne daal vraiment yombal nañ ma loolu ba ñu échangé man ak moom. Moom Thierno. C'était l'occasion de lui dire de vive voix toutes mes félicitations, de lui exprimer mes remerciements en tant que citoyen sénégalais. Et le féliciter ci ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko. Te yaakaar naa ni tey sénégalais yépp ku ci nekk am nga satisfaction ci taxawaay bi nga xam ne Thierno Alassane Sall taxawee na ko ci Assemblée nationale. Jàpp naa ni daal wax dëgg Yàlla kenn la koo xam ni sénégalais yépp amel nañ ko njukkal.
Le meilleur député, dégg naa ñu koy wax loolu.
Hein?
Dégg naa ñu koy bokk na ci l'un des meilleurs députés.
Non, c'est man day jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom la ñuy doyee député yépp, joxe na ci exemple boo xam ni dootul fay ba àddina tukki. Turam dootul fay ci Assemblée nationale, moom Thierno Alassane Sall. Donc ñi ngi koy amaat occasion bi nga opportunité bi ñuy jox, nga xam ne xëy na loolu en privé lañ ko waxoon ci man ak moom. Mais ma wax ko ci kanamu sénégalais yépp. Wax dëgg Yàlla santees na ko ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawal na ko askanu Sénégal fële ci Assemblée nationale. Te taxawaay boobu nag du député opposition rek la war. Bépp député boo xam ni dégg nga mandargay takkal nañ la, jox nañ la mandargay député, ne yow da nga war a taxawal askan wi ci Assemblée nationale. Moo xam Pastef nga nekk, moo xam APR nga nekk, moo xam feneen nga nekk. Warteef la ci yow nga am xeetu taxawaay bu mel ni bi Thierno Alassane Sall am.
Waaw, loolu def farata la.
Voilà, farata la. Donc wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko encourager aussi ci li nga xam ni moom tànk yi nga xam ne moom la teg, jéego yi nga xam ne moom la def ci biir Assemblée nationale. Ñu ngi ko ci encourager bu baax a baax a baax, di maanaam xiirtal ñeneen ñi aussi ñu am taxawaay bu ni mel. N'est-ce pas? Suñu duggee nag ci waxtaan bi à proprement parler, de quoi, lan la, lan moo xew? Xam ngeen ni sénégalais yi xam nañ ni ci ginnaaw ci nguuru président Macky Sall, président Macky Sall dafa jëloon soxla soo xam ni daf ko def soxla boppam, ba créer ko ministère, mooy ministère de l'équité territoriale.
Ah ouais.
Nga xam ni social et territorial, maanaam lépp loo xam ni kumba am ndey la ak kumba amul ndey daan am ci réew mi ci wàllu terroir yi. Nga xam ni ñu nekk ci taax yi rek ñoo doon am yenn privilège yi. Ñu nekk ci àll yi, maanaam ci dëkku kaw yi, nekk ci ay coono yu nga xam ne du ñu am ndox, du ñu am courant, du ñu am dara, du ñu am tali. Président Macky Sall dafa ne woon loolu dañ ko war a dakkal ci réew mi, parce que sénégalais yépp sénégalais lañu à égale dignité. Ni ñuy defaree waa taax, di rafetal taax, di ko taaral, di améliorer conditions de vie yi ci nekk, noonu la ñu war a góorgóorloo ci ñi nga xam ni Ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, nekk ci dëkku yi nga xam ne mooy dëkku kaw yi, nga xam ne fa la mbaykat yi nekk ak sàmmkat yi ak nappkat yi. Ci loolu bokkoon na ci li nga xam ne moo ci ëpp importance. Yaakaar naa ni à partir de là, c'est en fait le mooy acte geste bi nga xam ni yeneen geste, maanaam faj aajo googu yépp ci lay découler.
Tout à fait.
Mooy électricité. Xam nga, électricité mooy ndeyu, mooy yokk bi. Bés boo régler les problèmes d'électricité, l'accès à l'électricité, nga régleel ko population yi, daanaka mën naa wax ni lépp loo xam ni leneen yi ci topp yépp ci électricité la aju.
Tout à fait. Day yomb. Tout à fait.
Électricité moom moo koy disons moo koy, voilà.
Koy
Donc président Macky Sall xam importance boobu, donc mu ni taxawal kër goo xam ni bu mel ni que ASER, nga xam ni lépp luy électrification rurale moom moo ko yore.
Moo ci taxaw.
Électrification ci biir dëkk dëkkaan yi, moom moo ko yore. Nga xam ni solaire beeg yooyu yëpp daf ciy bokk, n'est-ce pas? Yaakaar naa solaire sax ci la bokk.
Ah bien sûr, yëpp ci la bokk.
Voilà.
Ah oui.
Alors ci loolu la ñu ne dañuy taxawal, dañuy wut ndimbal ci bitim réew ñoo xam ne danañu mën a financer pour ñu mën a fexe ba yaatal jot ci électricité ci biir ay diiwaan yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoo xam ne ñoo ko gën a soxla, ñoo ci gën a sonn. Ci loolu ñu tànn ci 1600 dëkk, localité, ay village yoo xam ni jàpp nañ ni war nañ leen wutal électricité.
Village.
Ba ñu jàppee loolu ba noppi, ah, ñu ni léegi nag dañuy wut koo xam ni partenaire boo xam ni dana mën a réaliser loolu, parce que loolu dafa laaj xereñteef, dafa laaj taxawaay, assise financière boo xam ni dana am société yoo xam ne danañ ko mën a dékku. Naam, ci réew mi xëy na amuñu société woon bu mel noonu bu ko mën a def, mais amoon nañu ko xam ni mu mel ku mënoon na mooy ASER, beneen bi nu mu tuddati?
EPC.
Kii Power.
AEE Power.
Waa na.
AEE Power.
Waa AEE Power bu Sénégal, boo xam ni je pense que Serigne bi kan boobu ñuy wax Moom moo fi nekkoon seen partenaire.
Kan.
Kooku lëkkaloo ak ay partenaire am au niveau de l'Espagne, muy AEE Power APC xaw ma EPC, nga xam ni ñoom mooy xoose moomu, moom moo fa nekk, moo ko jiitee, et cetera, et cetera. Am ay succursales un peu partout en Afrique et notamment au Sénégal, di liggéey en termes de, foog naa, de joint venture ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di leen représenter fii au Sénégal, mooy ñoom Serigne Seydou Kane boobu.
Si.
N'est-ce pas? Bi ñu xaymaa mbir mi, dañu ni il faut 91,8 milliards pour mën a matale liggéey boobu, nga xam ni 1600 villages au moins danañ mën a am accès à l'électricité.
Bien sûr.
Alors mais 1600 milliards yooyu moom, ñoom ñu ni mën nañ ko am mu jaare ci benn banque bu nga xam ne moom mën na ko financer. Banque bu ñuy wax naan Banco Santander, boo xam ni c'est une banque espagnole, n'est-ce pas? Comme la société bi nga xam ne moom mooy porter service, moom mooy liggéey liggéey bi. Société espagnole la, mu wut banque bu mel noonu mu nga xam ni dana financer loolu.
Bien sûr.
Alors ñu gis ni banque bi d'accord na. Espagnol yi d'accord nañu pour mën a financer loolu, mais loolu lu ci jiitu mooy dañuy njëkk libérer benn fonds boo xam ni mooy permettre liggéey bi démarrer. Fonds boobu toll ci 37 mille à peu près, 37, 36 milliards yu topp la, yu toftalu, mais nañu jàpp ni moom la ñuy wax 37 milliards yooyu. Donc 37 milliards yooyu, ñooñu d'accord ni danañ ko libérer.
Si.
Xam nga, lu jiitu ñu koy libérer, normalement tamit dafa am fu mbir mi war a jaar. Au niveau du Sénégal, war nañu am benn société bu nga xam ni mooy Sonac, mooy benn société boo xam ni dafa war a nekk société boo xam ni d'assurance et de réassurance, boo xam ne mooy wane ni koppar yooyu kat bu ñëwee, ñun assuré nañu ni yàqu-yàqu bu ci am aussi assuré nañ ko. Société boobu normalement dafa waroon am capacité financière bu ko war a mën a may mu mën a taxaw taxawaay boobu, parce que dafa am lu mu cay gagné. Foofu tappale am na fa.
Tout à fait.
Tappale bu leer naññ am na fa. Parce que li ñu wane mooy ci document yi nga xam ne yépp société boobu maanaam génne na ko, produire na ko. Xaalis ba mu amee, moom dafa xaar au lieu que mu anticiper ci bala ñuy jot koppar gi, bala ñuy jot 37 milliards yi, 36 milliards et quelques yi, normalement waroon na génnee Lu tolloog cinq virgule nangami milliards, teg ka ci table bi mu doon garantie bi.
Normalement.
Mais dañoo xaar ba xaalis ba daanu ba pare, xaalis ba jóge ca banque Santander boobu ñëw Sénégal ba pare le 11 juin 2024. Le 12 juin 2024 ca la Sonac boobu commencé génnee xaalis boobu nga xam ni. Donc mooy loolu, tappale mënut a weesu loolu.
Vraiment.
C'est extrêmement grave parce que bokk na ci ñu vérifier ni en amont xaalis boobu goroon na génn ba noppi. Loolu mooy tappale bi jiitu ci tappale yi. Naka Sénégalais yi xamee noonu. Waaw, ba ñu génnee ci loolu, le 11 juin amoon na seen Macky Sall la mu fi bàyyi woon. Loolu gars yi amoon nañu accord yeeg yëpp, mais ba ñu demee ba nga xam ni régime bi changé na, président Macky Sall nekkatul président de la République, président Diomaye waat na, gouvernement taxaw na. Ka fa nekkoon directeur u ASER dafa bindoon lettre boo xam ni dafa mel ni jant bi ci asamaan si, wane ni xaalis bi nga xam ni day war naa jóge ci ASER, AEPC, xaw ma nu mu tudd, nu mu tudd.
AEPC.
Man xaw ma du ma ko mën AEP ak EPC. Xaalis boobu war a ñëw. Dëgg nañ ko téyandi, nañ ko téyandi, ndax comme man nekkatuma fi, dama war a dem, dafa war a am ku ma remplacer. Nañ ko téyandi le temps que ki may remplacer ñëw toog moom, su ko defee moom moo koy décaisser.
Looloo Baba Diagne, Baba comment?
Xaw ma sax tur wa.
Oui, Waaw, c'est Baba Diagne.
mais directeur la woon. Donc loolu moo ci taqal ripp nag xale bi seen le directeur de Jean Michel de ASER.
Jean Michel.
Looloo ko ci taqal parce que su fekkoon ni ka fa njëkkoon nekk moo décaissé xaalis bi, bu boobaa mën nañ ni xam nga danaa ci ñëw ci affaire Pape Malick.
Tout à fait.
Boo defee di lii dal tey xale bi seen Jean Michel Sène, li ko dal tey boobu moom comparé ko ak bu Pape Malick bi. Pape Malick ka nga xam ni digression la. Sénégalais yi ngeen baal ma ci loolu.
Si si.
Mais danaa ci ñëwaat.
Ci
Pour ñu bañ a dagg le fil conducteur. Alors donc Jean Michel Sène moom ci jalam ci bi mu toogee ci gàngunaay gi, ci la ñu décaissé xaalis bi. Les 37 milliards ci lay doog a daanu ñëw Sénégal. Nga xam ni ki nga xam ne moom mooy la partie consentante, nga xam ne moo ko war a saytu, n'est-ce pas, moom mooy ASER. Xaalis boobu dañu gis ni ba muy ñëw, la mu fa fekk mooy 14 millions la fi fekkoon ci seeni kees. 14 millions la ca dolliku mooy 30 et quelques, 37, 36 milliards yoo xam ne moom moo ñëw dolli si ci le 11 ci boppam. Fekk fa 14 millions. Mais dañu gis ni le 12, à partir du 12 juin, maanaam ca ëllëg sa, koppar googu nga xam ne mooy 37 milliards yooyu dafa daal di commencer balaa jant ba da soog. Daanaka xaalis ba la ca desoon mi ngi toll ci 6 milliards virgule 6. 6,6 milliards moo ci des. Xaalis ba nee na pëng, jeex na takk, ronqi nañ ko ba mu jeex takk, ba mu des ci 37 milliards et quelques jëm 36, 37 milliards. La ca des mooy 6,6 milliards.
Te kenn xamul xaalis bu dugg.
N'est-ce pas? Ñu dem di dem di dem ba nag war léegi la xam xaalis boobu fu mu dugg. Parce que bi ñu toogee atu Yàlla, ku mel ni Thierno Alassane Sall, nga xam ni député à l'Assemblée nationale la, gis na ni effectivement amul benn jeexital ci li nga xam ne moom la ñu waroon liggéey. Sur 1600 villages, gis nañ ñu 25 sax matugu ko, 24 village la ñu gis, te 24 village yooyu yëpp jàpp nañ ni sax ni ca dynamique bu njëkk ba nga xam ne président Macky Sall amorcé woon na ko. Liggéey boobu moom la ñu yeggale, liggéey boobu moo mat, ñu koy jël di ko tëggoo naan ñoom ñoo ko liggéey, alors que président Macky Sall moo ko fi bàyyi.
Vraiment.
Ñu gis ni xaalis boobu, comme gisuñu jeexital bi, mais naturellement Thierno Alassane Sall en tant que député à l'Assemblée nationale, taxawal fi Sénégalais yi, dafa daal di dem porter plainte au niveau du pôle judiciaire financier nga xam ne moom mooy toppatoo loolu. Nga xam ni gis nañ fi lu ni ñoxor njaay, ñu jàpp ay nit téye leen ci kaso bi en attendant di xool affaire yi ni mu demee, et cetera, et cetera. Ñi ñu jàpp ñëpp amuñu woon firnde ni ñii ñoo def. Mais ak jiiñ rek moo am Ñu téye leen ci kaso bi, mais Jean Michel moom mucc na ci loolu, n'est-ce pas? Boobu ba léegi mucc na ci. Bi Thierno Alassane taxawee def ci wax ci lu nekk, dégg ci lu nekk, moddu saaga bu nekk, moddu xas bu nekk, moddu tuuma bu nekk, ñu jéem ko yëkkati teg ko ci kaw deram. Ñu gis fi premier ministre du Sénégal taxaw ci diggu arena, n'est-ce pas, il y a un an, indi xale bi ne tàccul leen ma ko. Problème mu ASER amul, zéro scandale ASER. Nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ñu gis ni tey kii fi nekkoon sax, ki fi nekk tey premier ministre moo doon secrétaire général du gouvernement bi, ak keneen ki nga xam ne tey moo nekkoon na fi, moom tamit ministre la léegi, nekkoon na fi secrétaire général gouvernement bi. Ñoom ñëpp ku ci nekk recevoir nga loolu, xam nga dossier bi ni mu demee, te mësuloo ci yëy yàbbi ci. Ki nga xam ne moo fi nekkoon ministre de l'énergie, tey di Birame Souleye Diop, kenn mësu ko dégg mu taxaw ci Assemblée nationale wax ci yàbbi ci.
Tout à fait.
Ministre des finances bi nga xam ne ci moom la koppar gi wàcce, parce que koppar bu wàcc ci kii bi ñoom ñoo koy saytu, ministre des finances, ba léegi mësu ci taxaw yëy ci yàbbi ci. Thierno Alassane daal di ni xaaral, du ma yem fii. Réew mi jamono ji ñu nekk ni àddina bi àddina la boo xam ni c'est un village planétaire. Daal di sol dàllam wutali Espagne, ñuy reetaan ak a kekku ak di ko xaxar. Mu dem Espagne dellu si, ñu ni dafa doon def voyage touristique la doon def. Tey démb, barki démb, mu dem porter plainte au niveau de l'Espagne, de la justice espagnole. Justice espagnole boobu toogul weeru Yàlla, toogul weer, matul sax weer. Woo jot na fa, woo def na liggéeyam.
Tout à fait.
Woo ka nga xam ne moom mooy xoose mi yor mbir mi, n'est-ce pas? Mooy société espagnole bi.
Tout à fait.
Mu woo ko, kooku wuyu ko, laaj ka ay information, kooku wuyu ko parce que dafa daw. Ni mes ni menteñ, kenn xamul fu mu nekk. Mu woo dem ca banque ba nga xam ne mooy banque bi mbir yi jóge, xaalis koppar yi jóge. Banque boobu defal ko tracel ko lépp loo xam ni flux la boo xam ni xaalis boo xam ni génn na, ak fa mu dem ak fañ ko yóbbu ak lépp, ba mu ni karaj ni kacc, ñu bind ko jox ko justice espagnole. Justice espagnole nag démb, ci kàttanu Yàlla, bërki démb la Thierno Alassane Sall yeewu suba fekk ñu yónnee ko mail boo xam ne wane na ni xaalis bi ngeen doon saytu Sénégal di ko gëstu, te ñu xam ni xaalis ba seeyoon na. Premier ministre bi indi ci lay woo xam ni lay wu kenn mënul xam lan la ci conseil des ministres du Sénégal. Moom Ousmane Sonko mu taxaw ni li téye liggéey ba lu tolloog 2 at a ngi nii, li téye liggéey bi mooy dafa am ay difficulté douane moo tax liggéeyal. Te gis nañ ni ca xaalis boobu nga xam ne moom la ñu doon war a financer mbir mi, jënd ci matériel, lu tolloog 700 millions rek moo fa jóge dem Chine pour jëndi matériel. Te matériel boobu jóge waroon jóge Chine ñëw, ba léegi kenn gisagu ko fii ci Sénégal. Donc bu ñuy ñëw ci tënk, nee nañu ci xaalis boobu nga xam ne Sénégal moo ko moom, pour suñu baykat yi la, yoo xam ne ñoo nekk ci dëkku àll yi, soxla électricité, seeni njaboot soxla ko pour bokk ci àddina si, bokk ci Sénégal bi, comme yëg ci seen bopp. Xaalis boobu nga xam dañ ko waroon jëndee matériel pour tabax, defaral ko courant pour mu yegsi ci ñoom. Nee nañu xaalis boobu ca ëllëg sa ba mu fi ñëwee, jël na ay direction yu bari. Am na virement boo xam ni mi ngi toll ci 332 millions de francs CFA, Côte d'Ivoire la jëm.
332 millions Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Te xamuñu lu tax mu dem Côte d'Ivoire.
Maanaam dafa mel ni nattu tabaski boo xam ni ay jaboot ñoo ko def, ku ci nekk bu tabaski jotee ñu am lu nga xam ne natt ngeen ko, ñu war leen a teggil.
Le temps donc
Ñu ne nar wi war a jëm Togo. Togo am na nar wu fa dem, nar woo mi ngi toll ci 25 millions. Kenya, dëkku Kenya ca Afrique, pratiquement Afrique australe.
Am na lu fa dem.
Am na nar wu fa dem, mi ngi toll ci 6 millions. Am na nar wu nga xam ne dem na Tunisie ca naar ya, 4,7 millions. Am na nar woo xam ne dem na Égypte, mi ngi toll ci 9,8 millions. Am na tamit lu toll ci 12,7 milliards yoo xam ni ba léegi kenn xamul ay compte la, compte yooyu lañ koy topp, war nañ ko parce que dañ ko yéen a topp ba mu ba xam compte yooyu ñen ñoo ko bénéficié woo. 12,7 milliards yoo xam ni ba léegi kenn mënu la wax ni fii la dem wala fële la dem, amul traçabilité, ba léegi kenn xamul fu mu dem. Loolu dina leer incha Allah bu neexee Yàlla.
Parce que commission rogatoire dina am ci loolu.
Normalement.
N'est-ce pas? Mu am 5,6 milliards yoo xam ni dañ ko convertir en devise, dañ ko soppali. Hein, mais biñ ko soppalee, destinataire bi ba léegi kenn xamul kan mooy destinataire bi. Soppali nañ ko 5,6 milliards, n'est-ce pas? Loolu nag lu tey xel la.
Ça interpelle.
Voilà, 8,5 milliards d'euros yoo xam ni kenn justifié wu ko. Maanaam jàpp nañ ne am na sax ñu nga xam ne dañ jàpp ni mën na doon ay commission yoo xam ne dañ ko fay, parce que am na ñu ñuy tudd ci ASER, ci coowal ASER bi. Yàgg nga dégg ba mu nee jëpp, bañ ko commencé wax rek, am nañu ay tur yu nga xam ne tudd nañ leen ci.
Tout à fait.
Tur yu nga xam ni ay nit yu nga xam ni sax seen yoon normalement warul nekk ci ASER.
Nekk normalement.
Parce que seen yoon warul nekk ci ASER, liggéeyuñu ak ASER, amee wuñu ministre des finances, amee wuñu leneen, ci ay maire lañ leen di dégg, wala ci yeneen ministère lañ leen doon dégg.
Wala député.
Mais daal gis nañ ni takk nañ ci rib, ndax saa yu ñu tuddee coowal ASER, seen tur feeñ na ci. Loolu nag lu ñuy lijjanti la. Mbirum Sonac bi aussi mooy scandale bi nga xam ne moom mooy bi njëkk. Mooy Sonac bi nga xam ne société d'assurance et de réassurance la, boo xam ne jox nañ ko lu mel noonu, marché bu mel noonu, te dërëmam génnul. Lu dul xaalis ba doog a ñëw, muy doog a génnee. Loolu véritablement aussi lu ñu war a leeral la. Donc tey li nga xam ne aussi des na ci sant ak gërëm ak màggal Thierno Ousmane ak Abdou Nguer mi mu àndaloon.
Thierno Alassane.
Parce que ak ñeneen ñi mu àndaloon ñëpp nga xam ne xawma seen tur, mais Abdou Nguer ku ci fes la. Ak société civile bi nga xam ni fes na ci, muy Mamadou Mignane Diouf, nga xam ne moom aussi fes na ci te taxawal na kuréel boo xam ni yaakaar naa ne mi ngi tudd ASER, mouvement ani suñu 37 milliards. Bu soobee Yàlla, incha Allah, xam naa ne danañu woote ci nu mu gën a gaawee pour que sénégalais yëpp dajaloo ci lu mel noonu, pour mën a leeral maanaam loolu nga xam ne mi ngi toll ci 12,7 milliards yoo xam ne kenn xamul fan la jëm. Ñu leeral ko. Waa ji sax am na lu ma fàtte.
Muy lan?
Waa ji yëkkati na moom Juan, moom José moomu. Yëkkati na 2,1 milliards virgule 100 milliards, 100 millions. Fayee ko bor boo xam ne daf ko amoon ay banque espagnole, benn banque espagnole.
Ah.
N'est-ce pas? Loolu feeñ na ci document yi nga xam ne génn na. Yow ñu jox la xaalis boo xam ne da nga war a financer ji réew ma ci wàllu ñu jëndee ko matériel électricité, nga yëkkati ci deux virgule nangam milliards dem faye ko nangam. État du Sénégal toog croiser les bras, xam loolu yëpp, ni pat jàpp njaamuram. Ñu gis ni xaalis bi mi ngi jóge Sénégal di dem ci yeneen i dëkk, fu ne mu dem fa, Kenya, Togo, Côte d'Ivoire, Tunisie, Égypte, fu nekk xaalis ba dem fa, Espagne. Ba léegi furaas amul dara lu nga xam ne def nañ ko fi boobaak léegi, lu dul di lay. Bés bu nekk ñu génn def ay conférence de presse naan ku def lii ñu porter la plainte. Tëj nañ fi sax ku ñuy wax Pape Mahawa Diouf, nga xam ne dafa ñëw taxaw di en tant que homme politique de leeral mbir mi, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ci loolu.
Vraiment.
Loolu nag mënul nekk, mënuñ ko def ci ponk perte et profit.
Corps de contrôle lan la ñuy xaar?
Mais justement, fi mu nekk nii, Thierno Alassane nee na dès lundi, incha Allah, bu neexee Yàlla, dana dellu pôle judiciaire financier, jox leen mbir yi. Te yaakaar naa ni nag la ma doon wax ca début ba, boo comparé Thierno Alassane Sall, kii nu mu tudd, Pape Malick Ndour,
Pape Malick Ndour.
Dañu ni li nga xam ne moom lañ ko tuumal ca 2018 lañ ko tuumale. Loolu du 2026, du 2024, du 2025, du 2023, du 2022, du 2021. 2018 la ne la ñu ni am na koo xam ni génn na àdduna tey, yal na ko Yàlla yërëm, moo defoon benn rapport. Loolu Ousmane Sonko njëkkoon wax. Rapport boobu ma nga ko waxoon ca terrain meeting am ba. Rapport boobu nee na moo épinglé Pape Malick Ndour, moo ko wax.
Si.
Man waxuma ko. Te Pape Malick Ndour, at gannaaw kooku génn àdduna, ca la Pape Malick Ndour déggee ñu naan ko coordonnateur u Prodac. Dama bëgg Sénégalais yi déglu ma bu baax ak xel. Ñu jóge ci loolu, dàq ka ci loolu, mu dem Guinguinéo, moom Ousmane Sonko. Ba tey mu ni seen doom ji kat, Pape Malick Ndour, du ñun ñoo ko taqal, mais ka ka taqal mooy premier ministre bi fi nekkoon, muy Amadou Ba. Moo nekkoon ministre des finances, moom moo santaane woon ñu saytu Prodac. Ba sax rapport boobu moo ko taqal. Te fàtte na ni ci xelam mu gàtt xamul ni Ba Pape Malick Ndour fekkantewul ak kii nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba ba mu nekkee ministre des finances. Amadou Ba jóge na ministère des finances ba pare, Pape Malick Ndour doog a dem Prodac. Loolu fàtte na ko. Muy ñaari mbir yu nga xam ne yépp buñ ko jëlee, xam nga ni tooñ nañu Pape Malick Ndour. Yoonam laalewu ci, taqewul ci. D'ailleurs problème mu Prodac sax dafa amul. N'est-ce pas? Amul ci kenn koo xam ne mën nañ ko ci taqal.
Tout à fait.
N'est-ce pas? Loolu moom déjà leer na ci bopp ñëpp. Mais beneen affaire bi am mooy tey.
Muy lan?
Kii nga xam ne tey moom moo fi nekk tey, te teewul ñu takkal ko bracelet ba mu neex leen, ñu dem dindi bracelet ba yëm yóbbu ko ci kaso bi en attendant toog di xaar. Waaw, mais Jean Michel Sène nag, scandale bii nga xam ne tey nii nee na put ci diggu penc mi, fes leer naññi ni scandale am na, te mi ngi amee ci moom jamono yi mu nekkee directeur u ASER. Ci nguuram, ci bi mu toogee ci gàngunaay gi, ci la ñu décaissé xaalis bi. Moom mooy la partie contractante. Moom la affaire bi war a jëriñ. Moo yore société bi affaire bi war a jëriñ. Loolu yëpp am fi ci scandale, te mi ngi nii di taxawaal, di doxe ay soxlaam. Sénégalais yi, laaj naa leen, Laaj naa leen nguuru ngi fi nekk naka lay lijjantee loolu.
Inquiété.
Jàpp doomu jàmbur tëj ci kaso bi tey, li nga koy taqal yépp fekkeewu ko sax, bokkul jamewu, bokkul sax ak. D'ailleurs Pape Malick Ndour, comme ni directeur bii def, directeur bi nekkoon ASER, te daal di ni nañu bloqué mbir yi na parce que moom comme nekkatu fi, nañ xaar ba balañ koy décaissé ki fi kooku ñëw. Pape Malick Ndour defoon na benn lettre bu mel noonu, bind ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ñu ko fi jiitu, di leen wax ne leen na ngeen fexe ba leeralal ma xaalis bi ak xaalis ba leen naka ngeen ko utiliser pour mu leer, parce que comme man maa fi nekk léegi pour ma am xam-xam affaire bi fu mu dugg ak fu mu duggul. Pape Malick Ndour def na loolu, lettre officielle la, mi ngi circuler, ñëpp xam gis na ko. Donc daal ñi ngi interpeller ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk justice, parce que nag justice à vitesse nu ñu koy xeeti sax, bu nga xam ni justice wu kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu du yoon.
Du yoon.
Waaw, loolu du yoon.
Voilà. Merci beaucoup doyen, en tout cas c'est important.
Voilà, yaakaar naa ni Du ma Thierno Alassane Sall.
vraiment, non, c'est clair.
Waaye yaakaar naa ni xaw na leer, parce que fu naa ma Alassane daf ko leeral naññ ba nga xam ne ku ci nekk, sénégalais bu nekk mën na porter loolu tey.
Bien sûr, tout à fait.
Sénégalais bu nekk mën na expliquer moroomu sénégalais am li nga xam ne moom moo am ASER. Te devoir la, responsabilité la pour bépp sénégalais mu taxaw xar ci tànk tubayam pour que mbir mi, xaalis bi fu mu dugg, ku ci mën a laal te waruloo ci laal, ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Loolu moom mooy yoon.
Non, loolu moom day leer moom, ah vraiment. Alors doyen nag, vraiment ce régime là.
Waaw, dama bëggoon wax à vitesse variable laa bëggoon wax quoi.
Waaw.
Léegi xam nga boo jëmee màgget, booy jëm màgget, da ngay planer comme on dit quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais en tout cas leer na naññ, ah leer na naññ. En attendant justement lu ñuy wax et rapidement on termine parce que si toogaay bi mu ngi bëgg a yàgg.